Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof. Buur Yàlla li mu waxoon mat na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii ci subateel bi, di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu borom Yesu Christ, waaye di am mbégte lool mi nga xamante ni ci nim ñu maye doole ak kattan suba gu nekk ngir ñu fas yéene séddoo ak yéen kàddu gi. Du suñu kàddu te du kàddu benn doomu aadama, waaye dafay kàddu gi nga xamante ni kàddu aji sax ji la, mbokk yi. Te ñu ko ci sant bu baax ndax dafay koy sàmm kóllëre, te loolu amul mbégte lu ko ëpp maanaam fii ci kaw suuf ak ay yëgle li nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi ci fànn yépp nag, ak wet gu la Yàlla may ak wet gu la Yàlla jëfandikoo bu ko xeeb. Yàlla kenn ku nekk suñu bunt bi ñu ubbil wala may gi ñu am nañ ko def ak mbégte ak xel mu dal. Waaye tamit di fàttaliku saa su nekk ne kàddoom lañu wax, du kàddu nit, moom lañ yëgle. Li ñu ci jublu rek mooy tasaare xibaaru mbëggeel bi, xibaaru Yesu Christ bi nga xamante ni jekk na am doole ak kàttan ngir musal lépp, ndaxte jëfu Yesu Christ la, du jëfu kenn nit. Moom moo amal lii waral ñu mucc. Mbokk mi, lii tax nga mucc, Yesu Christ def na ko ba pare. Du mbir mu ñu laam-laamee, du mbir moo xamante ni dañuy woy di ko baamtu di ko baamtu ni ko ñeneen yaakaare, waaye dafay jëf ji nga xamante ni benn yoon la am képp ba faw ngir musal la tey jii, te am na ba noppi. Yàgg na lool ba mu amee, waaye teewut Yàlla ba tey continuer di seet ak wër ñëpp ñi nga xamante ni noppi nañu ngi daje ak moom, waaye ubbil ko seen xol. Te mbir boobu noonu li koy lal moom mooy ngëm képp, ndaxte donte gisuñu wala donte fekkuñ mbiri, waaye ngëm rek ci boppam moo ñu ci mën a dugal, mbokk yi. Kon loolu moo waral tey jii ñuy yëgle ak jàngale. Tey laaj bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene laaj tey muy ponk bu am solo, maanaam lan mooy am gannaaw génnu àdduna ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yesu Christ. Lan mooy xew gannaaw seen génn àdduna fii ci kaw suuf? Ñun ñëpp nangu nañ ne suñu yaram bii ñu solo dina mos dee te dina ci jaar. Tey dafay bis bi nga xamante ni kenn ci ñun du mucc, ndaxte Yàlla ci boppam mooy def li nga xamante ni moo ko soob. Mën naa jël nit ki yéege ko asamaan te du jaar ci dee, waaye lépp mi nga aaju ci ay jëfam. Te am na nit ñu nga xamante ni jot nañoo jaar foofu noonu ak Yàlla ndax seen ngëm. Kon lan mooy xew gannaaw aji ngëm ji bi nga xam ne génn na àdduna? Parce que yaakaaru bépp ngëm, aji ngëm boo xamante ni gëm na Yesu Christ, maanaam li nga xamante ni moom mooy yaakaar ju mag, moom mooy dund gu dul jeex. Du leneen, du ak gudd fan, du leneen, donte loolu lépp ci la bokk, waaye donte ni wér gi yaram, waaye nekkul loolu mooy li gën a am solo. Li gën a am solo mooy buñ dee jotaay bi ñu nekk, maanaam ci teewaay Yàlla, di ko màggal suba ak ngoon, suñu ruu du sànku te du yàqu. Kon mbokk yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy aji ngëm ji, maanaam dañuy daje ci lu gaaw gannaaw bu ñu génne àdduna ci teewaay Yesu Christ. Dañuy daje ci lu gaaw gannaaw bu ñu génne àdduna. Nañu jàng di ndaw li Paul wax ci Philippiens saar 1 aaya 20 maanaam ak 1 ba 23. Déglu ndaw li Paul li mu wax. Mu ne ndaxte su ma dundee Kirist lay noyyee, te su ma dee xéewal lay doon ci man. Su ma Yàlla bàyyee ci àddina, sas wu am njariñ la ci man. Am naa xel ñaar te xawma bi ci gën. Am naa yéene jóge fii fekk Kirist, te looloo gën fuuf. Waaw, ndax ndaw li Paul xamoon na li koy xaar, ndaw li Paul xamoon na fi mu teg yaakaaram, ndaw li Paul xamoon na kan la gëm, waaye ndaw li Paul amoon na kóolute gu mat ne bu génnee àdduna sax, waxtu bi mu doon wax dina daje ak Yesu Christ, te dafay noflaay, dafay noppalu, parce que àdduna fii coono bu rëy la, coono bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy daj. Mu ne ndaxte su ma dundee Christ laay noyyee, moom laay bàkkoo, ndaxte dund gi may dund dafay dund gu dal, dund gu neex, ndax yaakaar ji ma am ju wóor ji nga xamante ni teg naa ko ci Yesu Christ. Mu ne su ma dundee maanaam Christ laay noyyee, te su ma dee xéewal lay doon ci man.
Xéewal bu rëy la ci ma génn àdduna ngi nekk ca jotaayu Yeesu Kirist, jàkkaarloo ak moom, xam bëggeelam bu jéggi dayoo gi nga xamante moom la ma bëgg, waaye nekk ca teewaayam di noppalu, te foofu amatul mettit, xiif, coono ak dee, waaye dañu màggal Yàlla suba ak ngoon. Loolu la ndaw li Paul wax, mu ne am naa yéene jóge fi, waaye tamit su ma dee xéewalee doon. Su ma fi Yàlla bàyyee sas la, mbokk mi, su ñu Yàlla bàyyee man ak yow tey jii sas la ngir ñu bëri àggale ak li nga xamante moom la tàmbali li mu war a def. Waaye tamit mbégte bu rëy la gannaaw bi nga xamante dee taxaw na suñu kanam. Kon aji ngëm ji bu génn àdduna dina nekk ca teewaay Yàlla, tey dafay daje ci saasi ak ki nga xamante ni moom mooy borom. Yow may déglu, ndax am nga kóolute googu, ndax am nga yaakaar jooju, ndax sa xel dal na, wala ba tey yaa ngi xalaat fan nga jëm comme ni ko ñenn ñi di xalaat? Kàddu Yàlla indi ci tontu bu leer na la Yàlla barkeel ba beneen yoon.